Ci luñ toll nii fi mu nekk nii ci kër Sëñ Tuubaa gi, fii ci waa Ahlu Xasida, waa Ahlu Café, ci maanaam liggéey bi daa mel ni am na fu ñu toll fii.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Jëwriñ Talla mi moo aaye ndogu tey, ñu indi ndogu yi nag, def ay tawfeex yu bari. Ñu leen di ñaanal ci barke Soxna Astou Gawane, ñu yàgg ko man, yàgg ko def. Gis nga teraanga ji, teraanga jaa ngi nii, macha Allah.
Kon lii ba ban Ahlu Xasida la, ban ahlu kii la?
Ahlu Café Madiana.
Madiana.
Ahlu Café Madiana.
Waaw kay, moo nekk nii. Kon macha Allah, gis ngeen teraanga yi. Waa kay, waa Ahlu Xasida, waa Ahlu Café bu Madiana. Sëñ Talla, jëwriñ, salaamaaleykum. Jëwriñ, lay wax ci xeetu xéwal gi, jëwriñ?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ñaan yàgg koo def rek. Bool bi moom benn bool la woon boo xam ne moom lañ tàmbale woon ndogu yi, ñëpp di ko def. Soxna si ñaan ci mu xéewale lool, ci jëwriñ ji la tàmbale woon. Tey Yàlla indi ko ba mu mel nii, ñooy sant Yàlla bu baax rek, di santaat Sëñ Tuubaa, di ñaan rek mu gën a jëm kanam bu baax, gën a yokk. Barke Borom Tuubaa.
Yéen fu ngeen féete?
Ñun ñoo ngi dëkk Mariana. Ñun ñooy cellule bi nekk ci kër gii nag. Liggéey bi fi nekk daanaka site yi fi nekk yëpp ñun ñoo ko yor. Ñi ngay gis, jëwriñ ñi ngay gis, kenn ku ne am na bu mu ci jiite. Waaw, mais nag tey moom mooy bisu Badar bi. Ñun ñooy indi ndogu, ñun ñoo ko aaye.
Macha Allah.
Voilà, tubaarkàlla.
Yàlla na Yàlla gën a barkeel.
Waaw.
Kon mbokki taalibe bi, yéen a ko gis nii. Waaw, mi ngi nii xéewal yi nga xam ne Madiana Sam.
Madiana ak Sam lañ jóge.
Kon jëwriñ loo ci wax ay kàddu?
Ba jëriñ wax na lépp.
Ah.
Mooy lépp.
Waaw kay.
Moom la ñuy roy.
Waaw kay, d'accord.
Def rek noonu la.
Macha Allah, macha Allah. Kon Yàlla na gën a barkeel. Kon gars yi, gis ngeen ko, mbokki taalibe yi, waa Ahlu Café Madiana Sam ñoo doon indi seen liggéey fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, fii ci maanaam kër Soxna Maam Issa Mbacke, ci liggéey bu tedd bi muy def fii ci joxe ndogu yi ci weeru koor gi, incha Allah. Yàlla suñu borom def tawfiq, barkeel ba maanaam mu gën a yaatu lool ba at ñëpp xaj, incha Allah. Kon nag ñu ngi wax ñëpp ni na leen ñëw fii ci kër Serigne Touba gi, fii ci Soxna Maam Issa Mbacke, ànd ko waa Ahlu Xasida, waa ànd ko waa Ahlu Café. Moom laay bëgg a wax, man li ma bokk ci Ahlu Xasida moo tax may wax rek Ahlu Xasida, waaye lépp benn la. Kon nag ñu ngi koy seere mbokk taal yëpp, wax liggéey baa ngi, macha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.